Coow lu rëy amatina ginnaaw Reug Reug ba mu dugalee médical combat ak Boy Niang avorté na. Sëñ bi nag mer na. Kan la doon ñaanal ci ñaari mbër yi? Mbokki jëmm ji mooy sëñ Pape Diop. Am na nag yu jot a xew ci dëkk bi. Mu ne ma ren bëri na loo xamante ni ay jafe-jafe la yu ma gis ci Sénégal. Gis nga ko noonu mu tiim li nga xamante ni moom mooy leget bi. Mu ne ma kaay ma alerté la, leeral la. Sëñ Pape, bala maa yeggal dama lay bàyyi nga wax lan moo lay leeral lépp, ndax Reug Reug daf doon tappale wala médical bi dugal ne du bëree ak Boy Niang dëgg la. Liss Ndiago Ada Fass dafa gis dóor mu daanu, dafa mel ne loolu la ma dee sànq. Mu ne ma kaay ma am lu ma la wax ci diggu émission bi, danañ ci dugg andi ci leeral. Sénégal problème yi bëri na, mu ne ma kaay ma teg leget di am lu ma waxtaanee. Mbokki jëmm ji nag Mali la jógee, waaye jëmm ji Sénégal la jógee. Xam-xam li ma ko jaral bëri na, mais fi mu fi toj bëri na. Jëmm ji mooy sëñ Pape Diop. Sëñ Pape, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Dégg sëriñ ci caaxaan ci nee ci dëkk bi dañ ko baax.
Allahu akbar,
Ñu bëri ñu ngi dal sëriñ yi ngir sëriñ yi folklore yi ne ci dëkk bi.
allahu akbar.
Dégg mënu maa nanga koo xam ne ancien maçon la woon, xëy dëkk bi dëgg nga ne sëriñ laa, wala nga nekk si atelier tailleur mu daanu nga ne sëriñ laa.
Waaw,
Sëriñ dañ ba seen caaxaan yi. Dégg xam nga lii gisatoo ko fenn, ramli bii gisatoo ko fenn.
waa lii de cosaan la moom.
Bëri na sëriñ yi wax naa ramli ramli xamuñ ci dara. Ramli lii mooy cosaan ramli suuf sa.
Allahu akbar,
Dégg sëriñ yi dañ ba caaxaan, lu ko may danaa ci fay ñu bëri.
allahu akbar,
Parce que nag ñu mel ni man bu ñu bëri rek sëriñ caaxaan kay dañ fay bu soob Yàlla.
allahu akbar. Sëñ Pape, dama lay bàyyi nga toog ñu waxtaanee lu bëree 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 bëri. Dafa mel ne ñu bëri tey boo waxee dañ naan la xam-xam bëreetul. Ay benn benn ci ay sëriñ ngay gis ñu nangu ne ñii ñooy ay sëriñ. Sànq nga ne ma sëriñ su bëri dañ leen a jàpp tey ñu ngi ci kaso bi. Dafa mel ne dañ ci am ay preuve, parce que gisoon naa la jamono ja passé nga ne ñu bëree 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 bëri danañ dugg ci kaso bi.
Waa dégg xam nga li ma la wax rek mooy sëriñ ak fëriñ ak këriñ dañoo bokk définition, mais duñ benn. Dafa bëri ñoo xam ne duñ ay sëriñ, maanaam ay dóorkat yi martu lañ. Dafa bëri ñoo xam ne ay nit ñu ne si benn, ay nit ñu rat lañ ne ci benn métier ba rate, wala nekk tailleur ba rate, nga nekk maçon ba rate, wala nga nekk fool ancien fool ko newetaan xëy na sëriñ laa. Dégg sëriñ yombul, ramli bii rek bala nga cee ne sëriñ rek ay xati xat nga koy jàng.
Waaw, allahu akbar,
Ramli bii kese kese tey sëriñ yi bëri na sëriñ yi wax ramli ramli xamuñ ci dara. Man nag ramli Yàlla dafa def bokk naa ci ñu ko dàq ci réew mi, bokk ñu ko dàq ci àdduna bi dégg.
allahu akbar. Sëñ bi nga ne ma képp ku sëriñ ma sa tappale lekk sa xaalis ci ay tappale na sa xel dal. Man la loolu tax nga ne ma yor naa secret yoo xamante ni képp ku ma ci ñaanal Yàlla faj sa aajo. Sëñ bi ma gis nga teg nen ñu xaatim ko teg suuf. Dégg naa seet gi gën a leer ci seet yi bokk na ci seetu ramli.
Waa dégg xam nga seet gi seetu ramli la.
Waaw
Seetu ramli seet bunt la, dañ koy seet si suuf. Boo gisee ma indi suuf si, am na yoo xam su ma ko bëggee liggéey, ay garab yoo xam su ma ko bëggee liggéey fii laay toog saraxal ko.
waaw
Li may wax nag saraxal boobu ñuy wax ñi jàng ñi nga xam ne ñoo jàngee ramli si bambara yi, wala ñi xam ramli xam nañ lan mooy ramli. Ramli dañ koy saraxal, dañ bépp xaajo da koy faj. Ramli bépp problème bu ci nekk, bépp problème la bu mu wax am na solution.
waaw.
Bu la wax nekk nit ku feebar am na solution, bu la waxee nit ku tëju am na solution.
Allahu akbar, allah.
Moo tax boo gisee suuf si ñu koy teg nii, suuf si ci lañ koy liggéey, ci lañ koy saraxal, ci lañ koy seet tamit. Moo tax ramli du seet goo xam seet ak gone la.
Borom xam-xam yi boo waxee dañaan la ramli du fen, ki koy defay fen. Lu waral question boobu toujours?
Waaw, boo gisee ramli du fen, koy def du fen, maanaam képp koo xam ne mën nga ramli, ñëpp dañuy nangu sax mën a seet. Man day sëriñ yi bëri bëri, waxuma la ay ñi seetlu nii ay nit ordinaire yi, waaye sëriñ yi si boppam xam nañ ne man ko mën a seet laa.
Waaw, allah.
Bëri na sëriñ yoo xam ne dañ may seetloo. Am na benn sëriñ boo xam chaque dimanche damay seetloo, daa li bambara xam donc kibaaroo mooy xoolal ma samay mbir lan lay xibaar.
Waaw.
Ramli seet goo xam ne ku ko man moom ala kulli xaal moom seet da nga ko man far force. Man moo tax su ma seetlee nit far force laa lay gis. Loolu moom ala kulli xaal loolu far force la.
Dégg naa ramli bu la génnelee seet ay saraxam jafewul.
Xam ramli ay saraxam dafa gaaw. Naa ramli seet la goo xam ne seet gu yàgg la, seetu suuf la, seet goo xam ne yontu Yàlla Idrissa moo na koy seetee. Moo tax ramli daal dégg bu ma cee wax sa lu bëri. Ramli daal xam naa ne du seet goo xam ne seet gu ñu caaxaane la.
Jox la micro bi nga gën a tojal doomu aadama yi ñu waxtaanee seet tey, seetalal Sénégal.
Waaw, xam nga seet gi boo ramli seet la goo xam ne boo ko téyee, boo jàngee li ngay jàng, jal li ngay jat, da ngay yéene seet li ngay seet. Moo tax ramli seet la goo xam ne lépp lay gis. Te dégg nee naa la seetal naa fii, nee naa la réew mi ñu yor réew mi toujours ma la jóg nañ jóg seen bopp. Dégg naa fi ay coowal góor jigéen ak coowal mais nañ jóg seen bopp bala ñoo déstabiliser réew mi.
Waaw.
Réew état bi fi nekk nañ gën a def ay sarax, def ay ñaan. Xaw ma kat mooy seen sëriñ de, waaye nañ gën a jóg seen bopp. Na ndaw yi tamit na gën a jóg seen bopp. Réew mi ci jafe-jafe lay nekk.
Allahu akbar.
Waaw, te loolu nag ramli bi moo ko wan. Te ramli nag du fen, comme ni ma ko waxee du fen, borom mooy fen.
Waaw. Borom mooy
Ramli képp ku ma si seetal far force laa lay gis liggéey.
waaw. Mais bunt yi nga toog.
Waa xam nga bunt yi du bunt yoo xam ne nii bunt yi jàng la. Xam nga lii du loo xam damaa xëy toog nii di tomb.
Waaw waaw
Ramli seize bunt la. Léegi boo tombalee dafa am lu ñuy wax buntu nafsi, am lu ñuy wax buntu wërsëg, am lu ñuy wax buntu kër ndey, am lu ñuy wax kër baay, ba ramli bi jeex, seize bunt la. Léegi soo seetlee nit si ngay xam nit lan la bëgg ak lan la lay ak lan mooy gàllankooram ak lan la yaakaar ak lan moo nekk si moom. Moo dégg képp ku may seetloo dugal liggéey dugal te ne pat rek.
waaw.
Waaw, loolu moom man maa ko wax. Te li ma wax nii xel mul yaqiin la.
Ah.
Bàkkuwuma nag, may damay sant Yàlla ci ramli. Man bu doon bu ma jàngatoon alxuraan, oo ma xam-xamu xaatim, oo ma xam-xamu tur Yàlla, ramli kese doy na ma nekk sëriñ.
Waaw.
Ndax ku may seetal xam naa garab yi, xam naa lay tax lay saafara sa aajo.
Sëñ bi dafa am bambara yu ne ma bokk nga ci ñi dàq takk nit ci wàllum nopp. Digg naa xam-xam boobu moom liñ ci garaawee dafa doy waar. Xam-xamu nopp boobu faaw ñu toog ñu waxtaane ko, ñu peser waxtaane lu bëree bëri, parce que borom xam-xam boo ñëwee ci moom, surtout nit ñi niñ lay tàggee ci xam-xam, jot nañ ñu toj ay bunt yoo xamante ni bunt yu sensible la yoo xamante ni sëriñ su bëree bëri moom la ñu tëlee. Nopp bambara yi dañ la cee jox bopp, jàpp nañ ne yow bokk nga ci ñu ko dàq actuellement ci Sénégal.
Waa dégg xale boobu sax ci wax Marème Naar, ku de Yàlla xam ne su ma ko jegoon na jóg si boppam.
Waaw.
Kooku ni ma ko gisee mbirum cat moo ko jàpp.
Waaw. Et
Parce que cat nag moom képp ku koy weddi da nga koo xamut, te loo gis nag cat laa ci gën a bon.
déet, yow ban Marème nan ngay wax?
Waaye Marème Naar benn bi benn Marème Naar bu prince laay wax.
Waaw, ok.
Waaw, kooku na jóg si boppam, gut garabu cat bu baax a baax.
Allahu akbar.
Te cat nag képp ku koy weddi laa dugg gut. Te loo gis cat li moo ci gën a garaaw.
Moo ci gën a gaaw.
Ndax wa in yaakaar la si na kafaru la si loxoona bi absaarihim lamaa sami'u zikra, aay boobu boo ko jàngee dem si tafsiru Jalaali lañ ko firi nga xam ne cat lu bon la. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne alxaynu xaqun al lisaanu xaqun, kon na jóg si boppam. Waaw.
Boole góor ak jigéen ñu bëggante.
Waa xam nga mbiru nopp nag nee naa la nopp dafa am nopp xam noot xam. Nopp nag ñu bëri ñu ngi koy wax te mënuñ ko. Nopp nag bala nga ko mën dëgg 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 da ngay xam xel mu xaatim.
Waaw.
Nopp bala nga ko mën dëgg dëgg da ngay xam xel mu nujoom. Man nag nopp da Yàlla dama ci bindal, dama ci dimbale.
Waaw.
Nopp bokkut ak noot. Noot mooy forcer nit ki. Nopp nag mooy boole ay nit, boole jëkkër ak jabar, wala nit bëgg takk kenn mu tax, loolu mooy nopp.
Boole.
Nopp nag dama ci yor mbir yoo xam ne nii ala kulli xaal képp ku ma ko defal da nga may boole keneen.
Waaw.
Am na nopp boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci béjjënu bëy, nga fekk nga ko fi.
Waaw. Dëgg.
Nopp gi nga gis nii dama koy liggéey ci béjjënu bëy. Nopp gi ci maa ngi koy liggéey ci 9 jours.
9 jours.
Su ma ko liggéeyal nit, képp koo xam ne bëgg nga ngeen bëggante, moo xam nga bëgg takk jabar wala nga jigéen oo bëgg laa wor, su ma ko defee incha allah nopp gi day dellusiwaat si yow.
Waaw. Allah akbar.
Moo tax du ma ko defal kuy caaxaan, moo tax mën a seet, moo tax mu baax. Su ma la seetlee xam ne yow mi li ngay wax dara du ci dëgg, damay téye sama nopp man.
Waaw.
Waaw.
Tey jii ci cadre nopp dama gis nga teg Aliou Xànjar. Aliou man daanaa gis nit ñi daan ci fay coow. Aliou ji lu ko tax a jóg?
Waaw, xam nga aliwa xànjar secret boo xam ne pour joni joni la.
Waaw.
Waaw, yenn xëccoo yi ak yenn nit koo xam ne dafa bëgg yenn ubbeeku yi ak aajo boo xam da ngaa bëgg mu gaaw, dañ koy liggéey ci aliwa xànjar.
Waaw.
Aliwa xànjar bu ñu ko waxee maanaam ci taxal lañ koy teg. Bañ nga wax boo mënee xaatim dëgg, bunt bi ñu koy duggee mooy naari yu pour mu gën a gaaw.
Ñaari.
Mu aliwa xànjar dama si yor secret yoo xam ne nii dama si ñaanal nit ay nit ñu am kayit, dama si ñaanal ku ñu jaay doole, dama si ñaanal koo xam dañ ko bëgg a tëj, dama si ñaanal koo xam day xëccoo suuf. Moo tax aliwa xànjar gii moom sama mbir la. Nee naa la dégg xam-xam de, xam-xam moom Yàlla dama si dimbale, yombal ma si ba nga xam ne nii dama koo teel a jàng.
Sa mbir. Waaw. Waaw.
Dégg man xam-xam li ma ci xam yaakaar naa ne loolu ndimbal Yàlla la sax nag.
Allah.
Waaw, moo tax benn waaye dafa wax ne dëgg dëgg sëriñ bi jàmbaar nga, parce que daa mas a ñëw kooku sa sëriñ la, sama mbokk sëriñ daa mas a ñëw am problème, ma seeta ko. Bi ma ko seetlee ne ma ne ko ah sëñ bi yow li ngay wér de dama la andil problème. Mu wax ma ñaari tur Yàlla yi muy liggéey, loolu moo ko tëj. Moo ko seetlee ma ne ko ñaari tur Yàlla yi ngay liggéey àndut. Moo tax ma sëñ bi mu ne dëgg dëgg jàmbaar nga.
Ci lu wér.
Waaw, moo tax seet moom soo ko mënee xam-xam rek moom ñaan sa mbir la war a nekk.
Sa mbir la doon. Mais sëñ Pape Diop, tey da nga dem am na garab yu mooy liggéey mu nekk garab yu raar, day ànd ak Alxuraan. Loolu pour may nit xaalis moo ci gën a gaaw. Ak tabaski gi ñu jëm nii, tabaski gi nit ñi bëgg nañu alal ju bëree bëri, ku bëgg xaalis wala xar ci tabaski bi lan moo ci gën a gaaw?
Waa xam nga ubbeeku dafa am, alxuraan dafa am luy ubbi nit, garab dafa am luy ubbi nit. Kanaa kay nga dem ci koo xam ne ni maam moom xañ na dóorkat la wala fëriñ la ko leen ko mën a wala këriñ, mais ñaan katab Yàlla dëgg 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 su la defalee luy ubbi da ngay ubbeeku.
Waaw.
Man de ku ma ñaanal, képp ku ma ñaanal far force da ngay ubbeeku, parce que dafa am loo xam day ubbi ci nit.
Alhamdulilah.
Nga garab gii nga gis nii, garab gi ñu ko wax pommeeli lañ koy wax.
Waaw. Pomel.
Waaw, man nag Yàlla dafa dimbale, man damaa xam garab, damaa xam gàncax, xam tur Yàlla. Garab gi xalaa kulli xaal képp koo xam ne ni dafa say mbir dafa dëgër, wala koo xam ne damaa umu munta am dara, wala koo xam ne cat da koo jàpp, damay jaar ci garab gi dafa la ñaan, boole ko tur Yàlla yi, boole ko xaatim yi, dafa la ñaan nga sang ko mu dëñ. Nee naa la dégg, xam-xam soo ko xamee rek xam nga ko, boo ko xamul xamoo ko.
Waaw.
Moo tax ma ne ñi nga xam ne nee nañ ci dëkk bi ne ay sëriñ lañ, waaye nañ dem liggéey, dem defi leneen. Bëri nañ ñoo xam ne nii ñi ngi weddi sëriñ ci, wala jaaruñ ci ay sëriñ. Man bëri ñu may xool ci internet bi dama dëgg dëgg sëñ bi su ma la teeloon a xam daal. Moo tax benn waaye def na ma yow chaque dimanche da ngaa war a génn di wax. Moo ko xañ na jot gi moo du koy maye. Mais képp koo xam ne da ngaa bëgg a ubbeeku, buñ ci jëflante incha allah Yàlla dana la ubbi. Rawat na si tabaski ñi nga xam ne nit ñi wax dëgg Yàlla fa doon soxla nañ xaalis, te dëkk bi rek xaw naa sant Njaay comme ni ko gars yi waxee.
Waaw.
Waaye moom képp koo xam ne ni jëflante nañ incha allah taala Yàlla dana la defal tawfiq incha allah.
Tabaski dégg naa xarma secret la, Buum nga secret la, karo ga secret la, der ba secret la.
Waaw, loolu moom xam naa ko. Xaru tabaski man Yàlla dama ci xam si ay secret yoo xam ne nii maa ngi koy liggéey. Tey xaru tabaski buum gi maa ngi ci liggéey loo xam ne nii bu ma ko defee pare képp ku loolu liggéey day dee.
Allahu akbar.
Buum gi tabaski maa ngi ci liggéey loo xam ne nii sa kër su ma ko ci liggéey la ma ci liggéey seytaan du fa dugg.
Waaw. Allah.
Buumu tabaski maa ngi ci liggéey loo xam ne nii maanaam fekkee da ngaa bëgg kaaraange rek moom jokkool ak man.
Waaw.
Moo tabaski secret yi ci nekk duñ ko wax. Xam nga secret nag du lu ñuy wax ci kaw.
Dëgg la.
Secret dëgg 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 moo tax ñuy toog di may ay secret. Man la walaa dañu xamul ay secret. Léeg-léeg nga gis koo xam sëriñ boo xam day bind benn talsam yàqu ko ne day may secret. Waaye secret dëgg-dëgg ah duñ ko gaaw a may noonu.
Kéemaan.
Moo tax képp koo xam ne daal jokkoo ngaa man insha allahu taala moom danaa ci liggéey lu leer insha allah.
Sëñ Pape Diop, ku bëgg a aaru, ku bëgg kaaraange goo xamante ni day të wala lu bon lu nekkoon ci yaramam dañ.
Waaw, man nag Yàlla damaa dimbal, damaa am secret yoo xam ne dama am seen sangal ko, dama ko tuddee désectif laa ko tuddee, maanaam day seeram li ci ne yëpp lay dindi.
Waaw.
Moo tax man ba su ma seetlee nit balaa ma ko jox ay affaire ubbeeku wala ñuy jëflante ci affaire ubbeeku wala leen, dama koy xool lan laa ko defal ci wàllu kaaraange ak lan moo li nekkoon ci yaram bi ak lan moo koy dindi.
Waaw.
Nee naa la boo xamee yoon wi waaye dem dala yomb. Wa atul buyuuta min abwaabihaa. Nee naa seetu ram liggéey ma bàyyeekoo ne xam nga sëriñ boo mën a seet da ngay làmb di dem rek, man damaa mën a seet dégg.
Waaw.
Moo tax su ma seetlee nit damay xam lan laa la war a defal ak lan yow noppi rek. Waaw, man bëgguma di ñaanal ni maama defal ma lii, defal ma nangam nangam nangam. Man su ma seetlee nit rek danaa xam yaram lan la aajo ak lan la yittewoo. Moo tax.
Combat Reug Reug Boy Niang, Reug Reug dugal na médical mais coow judd na nag. Am na ñoo xamante ni ñi ngi xel ñaar.
Waaw, Reug Reug de xam naa ne am na ay sëriñ. Reug Reug moom am na ay sëriñ de. Combat bii de li ma ci gis doon su amoon ragal naa li tooy si moom lay bàyyee ko. Moo tax Reug Reug am na ay sëriñ te xam naa ne médical bi dana ci gën a langaamu de. Yow lambi mystique la.
Allah.
Waaw, du lambi bëri, lambi mystique la.
Lambi mystique la. Ki bëgg papier.
Waa papier ku ko bëgg, koo xam papier aajo la rek. Nee naa la tur Aliou Xànjar bu ma bàyyeekoo nii, nee naa la soo mënee ñaan, soo mënee ñaan du bëri koo ñaanal.
Waaw. Waaw.
Man maanaam bu 100 nit ñëw si yow mën naa wax ne 98% yëpp seen aajo day faju.
Dëgg la.
Maanaam ñaan soo ko mënee dëgg dëgg dëgg, wallaay du bëri ñu ku ñëw seen te aajo mu fajuwul.
Waaw.
Man de mbiru papier ñaanal naa ci ku ne, fii ba Gambie, fii ba États-Unis, fii ba France, dëkk yëpp maa ngi si ñaanal jëflante ñu bëri. Képp koo xam ne ni da ngay dugal ay papier muy të, jokkoo la Serigne Pape Diop ñu waxtaan incha allah.
Waaw. Sëñ Pape, tey faa ñu waxtaan leen loo xam lu am solo la. Dégg naa rab ak jinne mën na yàq yaramu doomu aadama. Loolu tamit saafara ko lu yomb la.
Waa xam nga rab ak jinne loolu lu am la. Boo xoolee nit ñi instant bi da ngay gis ñu bëri ay affaire ngelaw seetaan day dugg seen yaram yi, ay ñi xam ay bopp yu métti, biir yu métti wala ay cër yi bañ ak yëpp, yooyu yëpp mbirum seytaane. Moo tax benn waaye dafa mës a ñëw ci man nopp yu métti, mu ne sëñ bi daal man musuma dem si sëriñ. Mu dem hôpital def rajo def fu ne la musa dañ, mu ne musuma ñëw si sëriñ. Ma ne ko ah fii da ngay gëmee sëriñ, ndax xam naa li la dal nii de mën naa ci dara. Te loolu mbirum seytaane ak mbirum rab rek moo ko waral. Loolu la kum dal nag faaw nga dem si sëriñ. Moo tax man a sëriñ kenn waru cee nekk di naxe bala ngay trahir, parce que sëriñ mënta ñàkk dégg loolu lu la bàyyi mën a wax. Sëriñ mënta ñàkk de, walaay dem si sëriñ mënta ñàkk, ndax ku ci dof doll ba jinne dugg la wala rab jàpp la wala ñu liggéey la, si nga xam ne sëriñ xam na.
Waaw. Liss Ndiago Ada Fass, coow loolu jàpp naa ne mën na sax ëppi loxo.
Waaw, xam nga Liss Ndiago li may wax Ada Fass mooy na gën a góorgóorlu. Liss Ndiago dañ ko samp de.
Allahu akbar.
Liss Ndiago mii billaay mystique am dëgër na.
Dëgg la.
Moo tax Ada Fass de moo ay mbokkam nañ gën a jóg. Man loolu laa koy digal. Waaw, man nag du may sori.
Sëñ bi, jigéen gi bëgg jëkkër te mënta sëy, lan nga koy wax pour mu am jëkkër ci lu gaaw?
Waa xam nga nee naa la soo mënee seet da ngay xam lan mooy gàllankoor bi. Tey am na ñoo xam nii cat gii ma bay ko moo leen tax, moo tax mënuñoo am jëkkër. Am na ñoo xam ne raba leen jàpp. Am na ñoo xam ne nii dañoo ay fa ay cor rab di muy sëy ak ñoom ak loolu ma koy def. Mais loolu faaw nga mën a seet. Su ma ko seetee rek man danaa xam la fan ban bunt laay jaar ba ban koo faxas mu jàll.
Man ko néew kàttan, dégg naa yaa ngi ciy liggéey loo xamante day ànd ak xorom Mali.
Waaw, incha allah.
Ki bëgg sëy lu yàgg te bëggut a gaaw a daanu.
Waaw, xam nga néew kattan dafa bëri façon. Xam nga léegi bëri na société bi rek. Nga gis faux marabout yeeg caaxaankat yi ñu bëri na dama kenn ku ne jëm sa bital damay faj néew kattan. Néew kattan bala nga koo fajal nit ki da ngay xam lan moo ko waral ba pare. Néew kattan nag am na ñoo xam ne dañuy gaaw a jot seen bopp, am na ñoo xam ne rab moo koy waral, am na ñoo xam ne yàgg magee moo koy waral. Waaye loolu bu mu ci mën a doon xam naa ban plante ak ban garab laa lay jox mu loolu tàggoo yow. Moo tax képp kum dal jokkoo ak man incha allah.
Sëñ Pape Diop, ñu bàyyi la nga tàggatoo, waaye bala ngaa tàggatoo tamit faaw nga ñaanal njëkk suñu benn mbokk bu nekk ci Amérique ñu jàpp ko fa muy Sëñ Saliou Ndoye. Jafe-jafe ji mu am jamono ji jur na coow ci internet bi.
Waa dégg ko de, maa ngi dégg ay mbiram, waaye li may wax ay mbokkam nañ jóg. Man de xam naa ne miinu xaw ma ko xam, waaye de billaahi wallaahi ah bokk am naa lu ko mën a dimbale de. Wallaahi am naa lu ko mën a dimbale. Am naa mbir moo xam ne nii képp koo xam dañ laa téye ci wàllu kaso te wat nañu tooñ la sax, ah am naa ci solution de. Waaye nag man xawma ko, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Moo tax li may digal ay mbokkam daal nañ jóg. Na ma digal ay mbokkam mooy nañ jóg. Waaw, ndax booy bëree ku la ëpp doole rek faaw da ngay teel a wàcc.
Mu mel ne am na benn numéro boobu arnaqueur la.
Tudd na ci internet bi Mohamed Thiam, tudd na ci internet bi Cheikh Babacar, tudd na ci internet bi lu ne, tudd na ko ci nu ne. Numéro am di 78 540 63 79. Numéro bi arnaqueur la, bandi la. Kii bokk na ci sàcc yi gën a mag Sénégal. Mooy lekk xaalisu nit ñi, di dagg vidéo nit ñi, di ko dugal ci Facebook bi, te day fen, du moom. Ñu bëri nag la koy def, du yow kese la koy def. Numéro bi police mi ngi koy recherché. Am na sax ñenn ñoo xamante ni jotoon nañoo recherché ba mu nekk côté Coofang ca Kaolack. Mais ba tey police bi nga gën a continuer def liggéeyam, surtout cybercriminalité. Ñoom ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax ñu dugal seen plainte bëri na, mais dañu bàyyi ba plainte yi gën a bëri, gars yi soog koo jëli. Kii bëgg naa nga teel koo dénoncé moom it.
Dégg numéro bi woo naa borom, gis naa ko, kii envoyé na ma ko. Moo waaye jëluma, waaye nag li may wax nit ñi. Man benn numéro laa xam mooy 78 245 59 35. Benn numéro laa xam, ku ma xoo man ngay jot. Képp koo xam ne ni bëgg na sama numéro dëgg-dëgg, na dugg ci YouTube bi. Dégg di wax sëriñ si ne nañ ba tappale ñuy def. Tappale moom naa la tappale moom samput kër. Nañ góorgóorlu góorgóorlu. Ku bëgg a sëriñ nekk sa métier, wala nga xam da nga koy teel a jàngi. Sëriñ du affaire arnaqueur, du affaire ay teg deal, du affaire da sëriñ sekkar la, baatin la. Képp koo xam ne ni ana sëriñ yu ana dégg, am na sëriñ yoo xam déggatoo leen seen dégg. Ci ay caaxaan dong lañ nekkoon. Kon mbir mi du mbirum ay teg deal ak yooyu. Parce que man képp ku ma woo, man xam naa la. Kon kii na ba li muy def. Na ba li muy def. Man nag du ma ko ñu dugg si ay 18 am nag, dugg na samay 18 nag. Waaw.
Kon na ñëpp xam, képp koo xamante ni numéro bi sàccoon na la, wala lekkoon na sa xaalis, wala tiran woon na la, numéro bi nga bëgg a joxe nii, teel koo dénoncé. Ndax cyber ñi ngi def seen liggéey, sëriñ si def nañ seen plainte ba war nañ koo jàpp ji. Mais bépp client bu mas a sàcc baa mu lekk sa xaalis, muy arnaqueur bi may bëgg a joxe numéro am 78 540 63 79. Kii ci Facebook bi la nekk di dugal ay vidéo sëriñ si, di ci taf numéro am. Kii sàcc la, arnaqueur la, nit la koo xamante ni Kaolack la dëkk nag. Kaolack la dëkk, Coofang la dëkk. Dañ ko jàpp nag parce que yoon mi ngi ci, waaye dañuy bàyyi ba plainte yëpp gën a daje. Actuellement ñu ngi ko mettre sur écoute, di déglu ay appelam ba ci numéro bi muy jëfandikoo. Police am nañu ko, ñu ngi koy mettre sur écoute di ko déglu. Danañ ko jàpp, waaye ngir plainte yi gën a bëri, képp ku mas a lekk sa xaalis, demal cyber nga def sa plainte. Numéro baa ngi noonu affiché, muy numéro arnaqueur bi 78 540 63 79. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa dégg di tàggatoo rek, di gën a ñaaxaat sëriñ ci ñu gën a góorgóorlu ci nit ñi, parce que am na ñu may woo, ay kilifa ñoo may woo ne ma sëñ diw jox naa ko nanga. Man li may naqari rek ne sëñ diw jëflante naag moom, joxul ma garab, wala jox, wala jëflante na moom yónnee naa ko sama xaay, seetlu ma. Parce que man ci gétt gi laa bokk. Nee naa boo bëggee bokk, boo bokkee ci gétt gi doo bëgg ko yàqu. Kon sëriñ si dañ gën a góorgóorlu ci nit ñi bu baax a baax. Képp koo xam ne dalaa woo, dalaa yaakaar moo tax mu wóolu ak wóolu la. Kon képp ku la woo, fexeel bu la seetloo nga seetal ko, waaye fexeel tamit bu la jëf bu ngeen jëflantee ci affaire ñaan nga fexe ba mu jot ci. Man daal loolu laa xam te loolu laay digal ñëpp. Bëri na nag ñu ma ci alerté nag. Kon sëriñ nañ gën a góorgóorlu bu baax, da leen sant bu baax a baax. Képp ku ma woo jotoo ma nag ma defal vocal WhatsApp. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, di ngeen waxtaan mu am solo bi nga xamante ni sëñ Pape Diop waxtaan na ko tey. Mu nekkoon waxtaan bu bëri njariñ, nekkoon waxtaan woo xamante ni njariñ képp la. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.